Auzu jim bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Cher leader, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen ñi fi tase, waa presse bi, di nuyu waa Sénégal, di leen balu àq ci julli gi ñu jóge, di nuyu sunu kilifa diine yi, di leen déwénal, di ñaan Yàlla yal na leen Yàlla bàyyi sunu kanam te may leen wér. Ñu ngi nuyu le peuple sénégalais, di leen ndokkeel nag. Peuple sénégalais la ñuy ndokkeel, ndax peuple sénégalais dafa yegg ci dañ réer, dafa yegg ci xam li mu bëgg te xam ni mu koy amee, dafa dañ ci accepter lu mu war a accepter, nangu bañ lu mu war a bañ. Di wax président ni ko loo def mu rafet day, soo ko deful woon day ñaaw. Loo def mu rafet, boo ko deful woon day ñaaw. Kon lii nga def rafet na, loolu mooy soo ko deful woon day ñaaw. Waaye ñun dafa am ñoo xam ni dañoo jëloon lii mujj rek muy seen itte. Ñun suñu itte la woon, comme ni mu nekk itte wu Sénégal yépp, ngir rafetal deru Sénégal. Kon ku ko rafetal ñu jël. Def nekkoon na suñu itte ngir jàmm am, ndax boobu dong lañu d'accord ni suñ ko deful woon jàmm du am. Kilifa diine yi nangu koog ñun, déglu ñu ci itam, peuple bi ànd ceeg ñun, doxal ko itam. Waaye nag ñun yemuñu woon ci loolu. 2012 ba nëgëne dafa am luñ doon xeex. 2012 ba léegi dafa am luñ la doon dénku, ba bi mujj gi dénku bi gën a sori moo di dañ ñu woon président ba nga toogee ba léegi justice bi yemale woo ko, te dafa war a yem. Kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi war a jóge. Dañu ni duma doom làq doom, dañ ko war a bàyyi. Ma di tudde woon ko cette gestion manichéenne bi nga xam ni maa ngi commencé di ko dénoncer depuis 2012, te xam lu tax. Tey nag da nga tudd violence lu bari ci sa discours, waaye président, violence boobu fi nga ko foogee du fi, fi nga ko foogee du fi. Libérer les forces de l'ordre yi enquête, ñu wax la ñan ñooy def li, ñan ñooy def violence. Sama ñaari oto te émeute amul, dara amul, la ñu yeble ñu ñëw sama buntu kër taal ko. Ñu ngi koy enquête te xam naa ne instruction bi du dem fenn tant que levé woo ci sa kudd boobu. Billaay du dem fenn. Kon nag levé ko. Professeur daat bi matul 3 jours la ñu fekk buntu këram otoom lakk ko à 3 heures du matin. Ñiy wër di lakk oto opposition bi, xanaa ñooñu defuñu violence te jotewuñu ak ñoom dara. Kon booy enquête, enquêtal, parce que nag da ngay enquête, ñuy enquête, da ngay gëstu, ñuy gëstu. Dinañ la jox ay éléments de preuve, waaye ñu ne dinañ wut ay éléments de preuve, moo tax duñu noppi. Dinañ la wax ne la bu fi wax di yem, continuer di enquête, situer les responsabilités, d'accord nañ ci, waaye bu justice bi jéng, parce que justice bi bu jéngee rek musiba am. Troisième mandat bii nga bañ mu lakk dëkk bi ba tax nga surseoir ko ba nit ñi mën la gërëm ci loolu. Troisième mandat bi am na lu ko gën a garaaw, mooy justice bu juste. Musiba naaru laay la. Te justice baa ngi ñuy bëgg a indil problème, ndax président da nga tudd ay ñi la précédé, mbooloom président bu la précédé ca lañ ñu nettali ba ci li ñu fekkee, ku ci nekk am na cas de complot bu ñu la tegal, waaye sa grandeur, nga nekk un grand monsieur, nekk président de la République de tout le Sénégal, nga jukkal suñu borom mooy tax ba ku ci indi complot, parce que de tout le temps day am des esprits tordus yoo xam ne dañu lu neex chef, ñuy def ay complot. Kon lii ñu teg Ousmane Sonko, am na ñu ko doon def du temps de Senghor, Senghor dàq ko parce que c'est un grand monsieur. Am na ñu ko doon def du temps de Abdou Diouf, kooku moom dégg naa ko, xam naa tur yi, mu dàq ko ne loolu du fi amee. Am na ñu ko doon def du temps de Abdoulaye Wade, ñu dàq ko, kooku it xam nañ lan la. Kon tey bu demee ba ci yow ñuy def ay complot di ko teg ci sa nawle gor, président dàq ko te teg lépp ci suuf. Leneen li ci des mooy dañu waxante woon ak yow processus électoral ca dialogue yu jëkk ya. Ñun bañu ñu dialogue, ñi fi ne ñëpp dañuy dialogue, mais xam nañ ni sa dialogue bii du jur dara, te yow wan nga ñu ne du jur dara. Te président bu dee am na sa waxi renoncé ci mandat bi, luñ la ciy gërëme mooy da li nga war a def rek nga def, mooy leeral ñu ci ñi nga àndal. Ñi nga àndal ñooy ñan? Mooy ñi nga àndal dem ci dialogue bi. Tegoo leen fenn.
Ndax ñoom ñoo la ni woon demal Cour constitutionnelle, ñoom duñu wax ci troisième mandat bi. Dégluwoo leen synthèse bi, kenn retenirul affaire troisième mandat bi. Nga ñëw wax sa wax, mu yëkkati la, wàcce leen. Ñeneen ñi nga àndal, ñuy ay élèves, ñeneen ñuy nekk di tëkku nit ñi, di leen menacer, di wut ku nu rey. Nga won leen ni kenn reyul kenn te damay bàyyi. Loolu baax na. Loolu mooy enseignement bi ñu tiire ci yow. Wan nga ñu ñi nga àndal ñooy ñan. Enseignement yooyu nag dinañ ko jël, jàppe leen ko. Te nag histoire dafa war a joxe ay leçons. Leçons yi yaa dinay cher, dinay metti, mais histoire dafa war a joxe ay leçons. Kon président, ci revendication yi, ñun li ñu ci gënal amal importance mooy participation de tous les candidats, élection inclusive bi. Buñ ko waxee nag, dañuy yëkkati kenn koo xam ni dañ koy sant, di ko santati bu ñu santee peuple bi, parce que ba nga éliminer 22 personnes, 22 candidats, utiliser sa parrainage, te bañoon nañ parrainage bi, ba ñuy bañ parrainage bi, amuñu kenn ku ñu xeexal. Nga xëy suba te jàpp leader yëpp, kenn taxawul xeex. Kon ba nga xamee ni jàpp nañ leader yi, taxawuñu xeex ci parrainage bi. Bi février 2021 amee, am ñu jàkkaarloog yow di peuple bi, am koo xam ne dafa àddu, peuple bi jóg. Dama ne dañu daal di ne alhamdulilahi rabbil alamin. Lañ ñu imposé woon ci parrainage bi, buntu assemblée ñu tëj ko, kenn génnul, kenn duggul. Ndekete am na benn force boo xam ne mën na jàkkaarloo kii. Ñu rejeté parrainage ay candidats, ñooñu dese seen mer di ko ruminer. Ñu fa bi 2021 jotee, ñu ni am na force bu koy dindi. Kon président, su fekkee ne da nga ne sa kersa moo la may nga renoncé ci lii, ñu wax la ni la loo rus ak loo ragal ñooyam. Wasalaam.
Merci, Madame la Présidente. Cheikh Tidiane Dièye, après le ministre.